Góor jigéen bu katt ndayam bi lu may wooyee? Loo may woowee? Waa léegi yow. Ah? Ouzin kattal sa ndey waaye bu ma def yi waay tamit. Allo.
Waaw.
Wos waaw.
Dégg naa da ngay live.
Waa léegi.
Ci lay live yow ci lan ngay wax?
Waa xaw ma.
Ah.
Xaw ma.
Ci Rox ngay wax wala ci Rox doomu toj cott ndeyam jooju.
Ah.
Ci Rox ngay wax doomu toj.
Ah Rox ah.
Waaw.
Lu mu def?
Doomu xaraam la.
Waaw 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 man moom. Waaw.
Wos nee na doomu xaraam nga da ngay lu ko loo wax ci Bass ak Fatou Ndiaye da ngay duul di dajale. Dégg nga. Yow Wos nee na. Loo wax si Fatou Ndiaye ak Bass Thioung da ngay duul di dajale. Moom Roxu. Pikine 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 Ridis la dëkkoon.
Ah. Ridis la dëkk.
Ridis la dëkk moom jàpp sàcc la.
Ah la moo jàpp sàcc maanaam lan caga.
Sàcc mooy benn ger bu ne si koñ bi ku jot dóor.
Ah.
Waaw.
Man dama ko xamul xaw ma ko xale bu jigéen boobu xaw ma ko.
Yow yaa ma déggoo ma yaa ma gën a xam Roxu Mbaye xam nga Roxu bu
Ah man caga la woon.
Day duul di dajale. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Même ñi koy yónni sax ñoom ñëpp dañuy duul di dajale ñi koy wax loo.
Ñan ñoo koy wax loo?
Ñi koy wax loo muy wax di ko jox information muy wax ne leen Wos nee na yéen ñëpp da ngeen di duul di dajale.
Waaw.
Waaw ngeen ko Wos nee na yéen ñëpp yéen ñi wax loo Roxu yéen ñëpp da ngeen di duul di dajale.
Fatou Wos yërëmoo Fatou Ndiaye feebar gi muy feebar fan yi yërëmoo Fatou Ndiaye feebar bi mu feebar yu ndaw.
Waaye mi ngi ci Fatou Ndiaye mi ngi ci jàmm mi ngi ci jàmm ak salaam dara du ko dal. Ñun ñoo nañ bàyyi soxor bi bàyyi ñaar ñi ñu sëy ñu ne ci jàmm. Moom Roxu bii nii benn màgget benn Maroc la nekkoon benn màgget tubaab moo ko fa jàpp moo ko fa takk.
Ah.
Waaw benn màgget tubaab moo ko fa takkoon moom.
Ah.
Waaw xam nga tubaab bi dañoo bëgg ay picc dañoo bëgg ay picc yu ndaw xale jigéen yu ndaw dañu ko bëgg tubaab bi màgget tubaab bi.
Ah Roxu dafa màggatu tubaab moo ko takk.
Moo ko takkoon màgget tubaab boo ko takk.
Ah ok.
Benn màgget tubaab moo ko takk boo ko nee ko Wos nee na Ridis nga dëkk xam sa famille famille kii ah famille kii Gadiaga.
Bul tudd bul waaw waaw bul tudd moom kay fii moom rek fii wam rek fii wam moom waaw.
Ne ko Wos nee nag xam nga famille Gadiaga bu baax Pikine Ridis. Benn waay moo la hébergé woon Maroc. Ngay bëgg a jaar ci gaal yi mu yoole la. Nga dem ba mu yàgg gisoo benn tubaab benn màgget tubaab benn ma xam nga tubaab bi dañoo bëgg ay xale yu jigéen picc yu ndaw. Benn tubaab takk ko fa looloo ko yóbbu Allemagne. Waaw moom lu wax ci Bass Fatou Ndiaye dañ ko wax loo day duul di dajale moo ñu koy wax loo ñëpp.
Nañ bàyyi xale yi sëy nañ jaay leen bàyyi leen xale bi bàyyi leen xale bi nañ bàyyi booy bi.
Ci jàmm.
Waaw.
Nañ bàyyi booy yi na ci jàmm fa Roxu moom bu ma moom bu ma.
Xam nga Adamo lu mu wax. Xam nga Adamo lu mu wax.
Waaw.
Nee na man Bass Thioung daf may fay may wax.
Ay kooku fils de mbay kooku bu ko tontu kooku fils de pute la.
Waaw man Bass Thioung loolu la may fayee.
Jabaram jooju di mel ne picc loolu la war a lijjanti.
Mbaa xam nga ne jabar ji caga la woon.
Non jabar ji léegi ma leen wax picc la picc.
Billaahi jabar ji caga la woon fee lay daan taxaw si dégg naa Napoli la dëkk. Jabaru Adamo Napoli la dëkk. Napoli maanaam papa ji da koo dàq mu génn si kër gi Napoli. Di taxaw si boîte Napoli yi Adamo fa la ko foree.
Adamo yorul jabar Adamo yorul jabar picc la yor picc.
Ba déedéet wës ba pare xam nga lan la Adamo jabar ji si boppam da ko xam nga na la ko xamee da koo fayoon di ko kat di ko fay pour 50 000 50 euros kat ko ba pare bàyyi ko si këram ba pare après takk ko bi mu ko takkee maanaam bi mu ko takkee dafa sëy si benn yoon mu def ay shooting photo wu ne takk na ko Yàlla xam na ni Adamo day dul xamul sax ki mu takk.
Dégg nga ñoom ñëpp dégg nga ma xam nga la laa la si wax ci côté boobu. Man du ma guddal wax ji en tout cas li ma la wax Roxu laa ko wax ne ko moom ñi koy yónni moom ak ñi koy yónni muy wax ñëpp dañuy duul di dajale. Bu dul ci Bass Thioung ak Fatou Ndiaye du toll ne.
Gars yi tapate leen.
Tapé ko fii ba suba.
Gars yi tapate leen tapate leen na laa fi jug na laa fi jug.
Déggoo ma.
Waaw.
Nee leen Wos nee na yéen ñoom ñi wax loo Roxu man ñëpp ñëpp xam naa leen. Ñëpp laa tuddee seen tur benn par benn. Ñuy wax loo nday Roxu. Barke Serigne Bamba ne man Wos naa xam nga man ragaluma dara. Ñoom ñëpp.
Laa xëy suba taf taf seen ndey wax leen ne leen yéen ñii yéen a wax loo Rox, yéen a koy jox.
Nañu bàyyi Fatou Ndiaye, nañu bàyyi Fatou Ndiaye, nañu bàyyi Fatou Ndiaye, nañu jaay bàyyi Fatou Ndiaye, nañu bàyyi Fatou Ndiaye.
Rox mënul nekk ndey Allemagne gële bëgg a taxaw ndey xam li xew ndey Sénégal mënul.
Dooma rab rek, dooma xarab.
Mënul ne ay nit ñooy ne Sénégal ndeyam fii di ko woo ndey téléphone naan ko waxal lii Bas, waxal lii Fatou Ndiaye, nii ak nii ak nii, kaa bi nii ak nii ak nii la demee, Bas dugg na studio nii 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 nii. Di duul di dajale.
Ñoom dañoo bëgg Fatou Ndiaye tontu te Fatou Ndiaye amul seen jot.
Waaye Fatou Ndiaye du leen mës a ndey tontu, du leen mës a tontu.
Fatou xool leen ko rek, jot ndey kuuful bii, xool leen ko. Ay waay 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 waay, ko lii ku ko neex ku mu neexul, yéen a nga fecc, yéen a nga lii ku mu neexul, lii ku mu neexul. Ay waay, dëgg la si ndax maan waaye amu leen soow si ndax maan.
Ndax maan.
Mbay. Soo bis bee bëri caga yu perte. Soo bis Sénégal moo bëree ndey ay caga yu perte.
Billaay wës waxal.
Ay caga yu perte rek ñoo nekk ndey soo bis Sénégal, te bu ñu waxee ku ne di génn di mbaraj mbaraj di dul di dajale.
Dañuy dul rek, barke Alxuraan karim, ay doomaram lañ, ay doomaram rek ñoo nekk fii di yàqal Fatou ak Fat Ndiaye. Nañ bàyyi Fat Ndiaye.
Yàlla dogal, yow Yàlla dogal nga ni Yàlla li mu dogal du ma ko nangu.
Waaw, yow kay xale yi, ñaari xale yi bëggante nañ, seen wërsëg am nañ. Te xam nga wës lan la? Fatou Ndiaye isbu la, isbu tarxiya la. Fatou Ndiaye day naafi la, di naafi la. Laa uqsimu bi yawmal xiyaamati alaa uqsimu bi yawm nafsin. Non, ñii dañ comprendre ñu.
Xam nga moo tax ma bëgg Fatou Ndiaye man wës? Parce que ñoo bokk Serigne Touba. Moo tax ma bëgg ko.
Ndeysaan, xasaay rek lay jàng. Isbu tarxiya la, isbu tarxiya la. Fatou Ndiaye barki démb damaa dem këram ne ko añ bi jeex na, mu yëkkati si xaalisam 6000 francs ne mbay jëndal naa la añ. Xoolal loolu rek, xam nga su ko neexoon mu ne kii na katt ndeyam fële.
Dëgg la.
Billaahi, démb lu mu guddi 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 feebar na, waaye toggal na ma ma reer.
Non, borom baax la.
Ma lekk ceeb mu reetaan bay bëgg a dee. Billaahi wallaahi taalaay, ba pare moo koy woyal. Xam naa ni fi mu nekk dafa extérieur, ma koy woyal woyu waali boobu xew, xam nga du ko bëgg. Dëggal ni ngeen Bellingham, Bellingham, Ousmane sama doom la, Bellingham Seydi Bellingham, Ousmane sama doom la. Billaahi, Bellingham bi rek la bëgg.
Te déggoo ma mbay.
Wuz Fatou Ndiaye moo bëgg woyu Bellingham, Bellingham. Déggal Bellingham inam ngi naam Bellingham, Ousmane sama doom la. Déggal Bellingham, Bellingham, oh Fatou Ndiaye boobu rek laa koy naxee. Déggal Bellingham.
Te mbay naa la wax benn affaire, dama daa am lu may def quoi, yaa ngi dégg.
Mais tamit Wally Seck yëngal na réew mi.
Damay coupé quoi, daa am fu may dem.
Wës Wally Seck tamit iskibet bi mu signé nga ngi ko koy waxal de.
Non, Wally lu mu def moo tey.
Ah, ku wax lii wax lee de, dafa signé iskibet.
Mbay Wally lu mu def moo tey, déggoo ma la, dama ne la ñoom ñi yónni rox su muy wax di ko jox ay information. Xam naa leen te ñoom ñëpp dinaa affronter seen lëfal ndey.
Nañ teg seen tott day fële si ndax maan moom naa katt ndeyam tey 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 laay katt ndeyam ba barke alxuraanu karim dooma ram. Man kenn du ma fay may wax. Ku xam mbay xam ne man kenn du ma fay may wax. Waaw, man meluma lool sax, billaahi, barke alxuraanu karim, man kenn du ma fay may wax, billaahi wallaahi taalaahi, parce que Fatou Ndiaye dafa baax. Nañ bàyyi booy bi. Fatou Ndiaye mi ngi toll nii la toll nii nii comme bant pale sew ruuj, barke alxuraanu karim. Xoolal ndax ay wax, xamul wax, xale bi xamul wax, xamul tontu, xamul dara. Xale bi dafa yaru. Nañ bàyyi xale bi parce que xale bee ngi feebar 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 feebar. Fi mu nekk nii hôpital kër ga, hôpital kër ga, hôpital kër ga. Ngeen jàpp xale bi rek, kii coppati, kii coppati, kii coppati, kii coppati. Ah, te xale la, xale bu ndaw. Fatou xam nga ñaata am la at la am? 18 ans. Billaahi, 18 ans la am. Xamul dara, xamul dara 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 dara. Démb da doon jooy. Bàyyi leen xale bi. Si ndax man soo waxatee si xale bi ma toj sa lëfal ndey si ndax baan. Bàyyi xale bi, bàyyil xale bi, bàyyil xale bi. Sa mag bi nekk it fee ne xaw ma mbuur di cagatu di toog. Man nag namp naa ko man. Si la ma ne man maay rakku Adamo. Ma ni ko lu tax ngay ñëw fii di fayeeku mbuur? Mbuur la nekk di fayeeku, magu Adamo la, day cagatu. Kon xam nga yoro cott ndeyam.
Billaahi caga bu mag. Magu Adamo caga international la. Mbuur la nekk di cagatu. Parce que Serigne Touba billaahi. Xam naa ko bu baax de. Adamo mi ngi nii di ma woo. Du ma ko bàyyi de, parce que Serigne Touba dama bàyyi ba pare ma koy doog a bàyyi. Tig wool Adamo ba pare parce que yaa ngi nii di ma woo. Wool Adamo ba pare mooy doog a mu dindi vidéo yi bu mu tuddati sama tur. Kattan ndeyam yow moom di woote. Pourtant ménage Adamo sama xarit la de, mi ngi nii di ma woo bëgg ma bàyyi laa fi bàyyiwuma. Woo leen ko ah tig tig bu ma dagg bu ma woo bu ma woo. Wax rek Adamo ba pare bu ma woo. Ménageur Adamo la. Eh waay bu ma woo waay tamit yow tamit kii di ma woo. Ah. Bu leen ma woo, woo leen Adamo ba pare mu bàyyi saagaam yi ak yi mooy xas ba pare. Ah. Yow mënoo ma bàyyi yow. Allo? Waaw.
Defal ndeyam yow laa déglu instant defal ko dama gaaw ñu ngi déglu defal.
Déedéet Adamo la wax naa ko man ba maa boole ba sonn mu naan ma Bass Thioung daf may fay nag kat ndeyam fële.
Defal lu la neex, waxal lu la neex, mais waxal au sérieux gars yi si.
Waaw déedéet ah waaw. Gis nga ménagère bi sax dafa katt ndeyam bàyyi Adamo parce que nee na saa na katt ndeyam parce que baadoola la. Adamo da lay liggéeyloo ba pare du la fay. Da lay liggéeyloo di la manœuvrer di la liggéeyloo du la fay, da lay triande triande nag ñëpp la triande di lekk ndey seen xaalis. Adamo wala ñi nga xam ni moom gis nga fi mu nekk nii vidéo da koy jaay, vidéo anniversaire sax Adamo da koy jaay 300 000 la koy jaayee wala 50 000, soo ko fayul du la defal vidéo. Xanaa kooku moo katt ndeyam Adamo. Imbécile la, ku doxaan ndeyam la. Déw leen yéen ba pare ngeen seetaan koo xamante ne doomu xaraam la. Doomu xaraam nan lañ koy seetaanee? Ku nekk doomu xaraam nan lañ koy seetaanee? Dem bi ngay wax dafa neex de, nga may saaga di ma wax lu neex ma noppi. Bi may saaga ma seetaan ma sax sa live nit ñi ñoo ko dagg di ma ko envoyé. Ba nga naan Bass Thioung lim la fayoon dafa jeex. Man Bass Thioung musuma fay. Yow nag yaa ne ki la doon fay jeexal na. Yow yaa ko wax, yaa ko wax. Yow yaa ne jabar Bass Thioung bi woon ki ñu ki mu fase dal daan fay ngay wax. Yow waxal ko sa bopp, man kenn du ma fay. Sooy wax sa yu katt ndeyam yooyu man bu ma si boole waat, bu ma si boole. Dégg nga? Bul si dugal samay, bul si dugal, bu ma si dugal. Am na moo tax man rek may Dakar ndeyam nag. Dem jël naa ko dina ba bàyyi si nii wala si naa de. Wala ma teg cott ndeyam. Dina ma bàyyi nii wala mu bàyyi ma si naa wala ma teg cott ndeyam. Adamo.
Gis nga mbay. Rox bon na, Adamo bon na, mais ñi leen di doolee di dugg seen live ñoo gën a bon ñëpp.
Waaw, wax nga dëgg.
Gis nga tey Adamo xam nga bu live mi am benn nombre bi mi am. Parce que sénégalais moo bëgg moroomu sénégalais di yàq. Yaa ngi dégg? Fu ñuy waxee doomu aadama lu baax duñ fa taxawee mukk di seetaan. Fu ñuy yàqee doomu aadama lay dugg di commenter di tapoter. Gis nga Bass Thioung mii dafa am ndey, dafa am baay. Fatou Ndiaye mii kenn xamee ko ci lu ñaaw ba Yàlla def Bass Thioung takk ko. Kon kuy nit ku baax da ngeen war a encourager. Ndax sëy nekkul lu yomb, nekkul loo xam ne benn jour la. Gis nga nit ki bu góorgóorloo ba takk jabar wala nit ki bu góorgóorloo ba am jëkkër, noonu dañ leen war a encourager, ñaanal leen Yàlla. Man xam nga tax ma ne ñii duñ mës a juboo. Man en tant que maa ngi dund, bu yeboo ñëpp ne damaa réew. En tant que ne maa ngi dund, barki Seydina Mohamed, nit doomu aadama du wax ci nit lu ñaaw, man bari too ma taxaw du ko seetaan.
Dooma raame rek ku kat ndeyam la Adamo.
Sidi Diop bi may àndal sax bu génnoon wax ci nit lu ñaaw, ma génn défendre nit boobu noonu. Man côté boobu noonu ba keroog may dee dama koy bañ. Nit du wax ci nit lu ñaaw ma taxaw di seetaan loolu. Barki alxuraanu karim, pour lan loolu? Ah mais Fatou Ndiaye bi doomu jàmbur la. Xanaa tey man li ma gën a métti mooy góor yi dugg ci live Adamo di ko pompe muy yàq. Mbay am na lu ma yëg de. Adamo ñu koy jox ay information, Sénégal bii lañ nekk.
Mu ñooñu nag laa bëgg a wër su te suba incha allah naa carte seen ndey fii.
Seydina Mohamed, Sénégal bii lañ nekk. Man information ñoom moom ni mu koy amee noonu laa koy amee, waaye man bokkuma ak moom. Man du ma teg audio jàmbur, du ma génnee taatu jàmbur, du ma xaaw sutura nit, parce que doomu aadama boo gis Am na lu nekk ci yow loo xam ne bëggoo kenn ku la ko waxal ci àdduna. Kon nañ bàyyi wax ju ñaaw, ñaan ñi nañ leen bàyyi ñu sëy. Man ñaan naa Yàlla am jabar, te sama jabar tey ku ci doon wax ci moom lu ñaaw du ma neex, ndax moom laa ñaan mu juróom ma sama njaboot.
Est-ce que mbaa xam nga ni Fatou Ndiaye fan yi dafa feebar ndax ay wax.
Barki Seydina Mohamed, Fatou Ndiaye na leen gën demeen, xam nga tax mu leen gën demeen?
Ba pare day jàng Alxuraan, xasaayit, ay xasaayit Hizbut Tarqiyyah la.
Moom lu mu bon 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 wàcce na gaa kaamil, te barki Serigne Touba, xasida Serigne Touba loo ko ci tegal da koy lekk.
Mu jàng ko Alxuraan.
Ah,
Démb dama koo yërëm, dama ni ko dama ko xool di jooy, mu jeex tàkk tàkk, mënul lekk, mënul naan. Ma ni ko lan la? Mu ne damaa feebar. Ma ni ko wuy sama ndey, waxu nit ñi la, am suba am ngoon, am suba Fane Ndiaye, Fane Ndiaye, Fane Ndiaye, te Fane Ndiaye du leen tontu.
En tout cas li ma metti,
Nee na man Bassirou daf may fay.
Bassirou fayul kenn.
Bassirou fan la ma mës a fay?
Mbay, ñun du ñu ay góor yoo xam ne dañuy fay naan ñu waxal ñu ci nit lu bon, ñuy wax ci moom lu bon. Yaa ngi comprendre? Ñun suñu àdduna xam nga lan la.
Waaw,
Ñun bu caaxaan, man barito bu caaxaan jeexee man ànd xoolal mbay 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 damaa bëgg a déglu.
dinaa ñax ndeyam de, barki Serigne Touba. Am na xoolal ba pare nekk si dëkk bi di ñaan li muy liggéey. Adamo li muy liggéey kenn du ko gis parce que day wër di ñaan. Man rek sax mu ne ma boole ma ak nit, ma may ko, mu may ma xaalis.
Mbay mbay damaa bëgg, mbay damaa bëgg nga déglu, mbay damaa bëgg nga déglu ma baax.
Barki Serigne Touba, billaahi.
Yow ñëw nga sam place magasin, nga xam nga barito taxawaalul fi ñuy taxawaalul fekkee ko.
Waaw, waaw.
Sama patron ku Taxawu Sénégal xam nga ko, Javezel ñëpp ko xam. Sàccu ma, àbbu ma, luyew ma, waaw.
Sàccoo fenoo, dama ni sàccoo fenoo, soxla woo dërëmu Sidi Diop.
Sama àdduna, sama àdduna nit xoolal mbay sama àdduna góor bu musa taxaw rek na barito musa maa ñaan 15 rek génnal nga ko.
Man soxla ma dërëmu kii Bassirou. Non, doo ñaan kenn yow. Matar suba teel sax du ma la gis studio bi ngay ñaan.
Yaa ngi comprendre?
Foofu ñëpp a fay ñaan.
Bañu ma
Matar suba teel fépp ñëpp ñoo ñëw di ko ñaan, waaye yow du ma la gis ngay ñaan. Yow doo fa ñëw, doo fa ñëw vraiment,
bañu ma ko yàq sama bañu ma ko yàq sama bañu ma ko yàq sama dere sénégalais laa de, mais xam nga la laay bañ, xam nga la laay bañ ku jàpp sama loxo ne barito moo yàq deru nit.
yow doo ñëw foofu di ñaan,
Man ba keroog may dee nit du yàq deru nit sama kanam, barki Seydina Mohamed.
doo ñaan, doo ñaan.
Kon ma Dakar ndeye ba mu dee bu yeboo ne ma ñëpp bàyyi.
Waaye Rox fu mu dëkk moom?
Ah,
Rox fu mu dëkk?
man jéem barki Seydina Mohamed lu garaaw laa. Man roxsu góor laa ko tegoon, góor.
Ah
Roxsu man góor laa ko tegoon, góor.
ah, xamoo ko.
Góor laa ko tegoon, góor. Bi problème bi jógee ba ma dugg ci kontam laay doo xam ne roxsu jigéen la, parce que man sama àdduna du ma gis nit bi wax ci nit lu ñaaw. Man nit gisa nit ki barki Seydina Mohamed. Sénégal dafa metti. Sénégal ñoo war a bàyyi di dooleel nit ñi wax nit ñi lu ñaaw.
Wës neen dañ koo hébergé woon fi de Pikine, dañ koo hébergé woon Maroc Wës.
Xoolal loolu sax garaawul, loolu sax dañ koo héberger, loolu yëpp amul problème. Mais man xam na laay bañ génn di yàq dara Bassirou wala Fatou Ndiaye mi am jëkkër, ñu bàyyi ba mu am jëkkër ñuy doog a yàq deram. Loolu dafa rafetul, dafa ñaaw. Nañ leen bàyyi ñu sëy, ñaan ñi nañ leen bàyyi ñu sëy, ñu ne ci jàmm. Loolu mooy wax ci.
Nañ leen bàyyi ñu sëy, nañ leen bàyyi ñu sëy. Barki démb laa oxymo bi yowmal xiyaamati la doon tere, laa oxymo bi yowmal xiyaamati la doon tere, wala oxymo bi naw sin la wa oy.
Mbay mbay moytu fee tari aaya boo xamul nag, moytu fee tari aaya boo xamul.
Démb la ma doon jooy, billaahi bari to démb la ma doon jooy.
Mais en tout cas daal sénégalais yi dañuy xam ne ñoom dañuy am njaboot, dañuy am jëkkër, dañuy am jabar, muy góor mi jigéen. Nañ bàyyi ñaar ñii dooleel ñii xas nit ñi di wax ci nit ñi lu ñaaw. Ros xawma, ros xawma du wax ci doomu aadama lu baax. Adamo alkumaan la, waxuma ay waxam ko dafa alku. Te à chaque fois foo fekkee ñii def lii nekkuñ Sénégal. Xam nga ñaar ñi bu ñu nekkoon Sénégal seen problème rek la nañ ko bu yàgg. Barki Seydina Muhammad. Kon sénégalais yi nañ bàyyi di dugg ci live Adamo di ko dooleel. Adamo nu mu mel nii sénégalais yi ñoo tax mu mel nii, ndax ñoo koy dooleel di dugg ci live fa mu leen saaga naan leen tojol sa cott ndey suuf ak loolu.
Waaw.
Mais loolu ban saaga la am? Nga dugg live Adamo mu saaga la, nga dag ko dugg ko sa compte Adamo ne la tojol sa cott ndey suuf. Loolu ban njëriñ la am? Ban njëriñ la am?
Waaw, di leen ba pare ñàkk valeur, ñàkk personnalité weesu ngeen dugg kii ba mu naan la ñëppal sa ndey di la toroxal ngeen di dugg. Man démb bi may toroxal su ma neexoon dugg ma damaa am message saaga ndeyam ba mu xam ni man duma moroomam, parce que ñi muy ñaan ñi ngi nii sama téléphone. Day ñaan rek, day ñaan xaalis rek, doomu xaraam la, day ñaan xaalis rek, doomu xaraam international la, day ñaan, ñaankat la.
Ah ah en tout cas daal vraiment vraiment sonal nañ sëy jàmbur yi. Nañ bàyyi Bassirou, nañ bàyyi non non mbay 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 ñii seen audio sax jaruñoo teg.
Audio audio mi audio mi ngi nii si téléphone, audio mi ngi nii, audio mi ngi nii.
Barki Seydina Mohamed, seen audio sax jarul teg, wax dëgg fa Yàlla. Mais man daal man benn problème laa mooy nañ bàyyi Fatou Ndiaye Bassirou ñu sëy nekk ci jàmm, wax dëgg fa Yàlla. Parce que tey sëy du benn jour du ñaari jour, ñii dañuy am njaboot ëllëg. Nañ leen bàyyi ñu ne ci jàmm. Nit nag am na yoo xam ne boo ko defee buñ la fayee sa bor ëllëg bur mer. Mais sénégalais nañ bàyyi di dooleel Rox wala ñuy dooleel Adamo, nañ bàyyi loolu. Seen faux compte yi ñu yor dugg ci compte jàmbur yi di saaga ndax benn Rox wala benn Adamo mi nga xam ne tekkiwul dara ci dëkk bi.
Amul sens, nañ bàyyi loolu. Nañ bàyyi ñii ñu sëy. Nañ bàyyi sëy ñan ñu bàyyi seen caaxaan yu ñu nekk. Lii daray àdduna jaru ko. Dugg ci sëy jàmbur di leen perturber, daray àdduna jaru ko. Barki Serigne Saliou Mbacke, neexuma de, dara neexuma ci. Sénégal nag dafa naqaree waxee, parce que boo waxee dangay naan kii nii la mel ak fekk na xamal man de barki Serigne Saliou Mbacke su ma namee taxaw di yàq deru góor wala deru jigéen ndax ay affaire sëy yu mel nii, Yàlla bu ma fekkee loolu noonu. Barki alxuraanu karim, Yàlla bu ma fekkee loolu ci kaw suuf. Billaahi wallaahi Taalaahi.
Wuy ma. Wuy ma. Ba mbaa xam nga ne Bass Thioung talu ko.
Non, Bass Thioung mi ngi ci boppam.
Bass Thioung fi nekk nii mi ngi fii nii, mi ngi studio di liggéey nii nii.
Talu leen sax.
G G G laa bëgg a dugal G.
Jëlal G.
G laa bëgg a dugal.
Mais en tout cas daal nañ bàyyi ñaar ñuy encouragé, nañ bàyyi Roxu mi ñuy encouragé wala bu wala Adamo.
Yoon G. G yoonam nekk ci affaire yi. G sowbisul ménageur, genre ménageur la, mais dafa rafetul ñuy toroxal magam ak rakkam muy seetaan. G nit ku baax la. G amul problème. G bi dagg na billet nii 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 nii, dem na Italie pour nokk ji Adamo nii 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 nii, mi ngi aéroport nii.
Non, jaru ko, jaru ko.
Mi ngi aéroport, dama bëgg mu dugg. G G yaa ngi aéroport nii.
Non, non.
Ah, dama ko.
Aéroport, lu xew aéroport?
G demoo aéroport nii.
Lu xew aéroport?
Yow mbay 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 jëlal seken xaw ma seken.
Allo.
Allo, waaw.
Mbay.
Maa ngi nii si live bi. G damaa bëgg nga waxtaan ak sama waa live tuuti.
Ok.
Waaw, G woo ngi nii, nit ku baax la. Damaa bëgg nag ñu bàyyi Fatou G, nañ bàyyi Fatou.
Ne ko maa ngi koy nuyu, ne ko Barito mi ngi lay nuyu.
Barito mi ngi nii di la nuyu, nañ bàyyi Fatou G.
Barito sama waa ji.
G.
Mais Barito ci loo ne doom ndey?
Maa ngi kuur sama xarit bi.
Te sama waa ji, mais nam naa la de.
Maa raw.
Waaw. Dama kii Barito, kii mooy rakku magu Bass Thioung. Demul, demul, barki Serigne Touba, demul, dikkul, demul. Ngeen koy saaga di yàq ay deram.
Nit ku yaru la. Nit ku baax.
Damaa dégg nag ba démb da doon jël avion pour dàq, pour noq ji Adamo, mais xanaa xam naa dañ ko see génnee, moo tax pour man dem na.
Non, non.
Moo tax ma ne ko ndax dem na, nekk ne demagul, demagul.
Talu leen, talu leen sax, talu leen sax.
Mbay man nag, mbay moo xam moo la benn affaire. Mbay man ñii fàtte naa leen de, ba bëggee dégg dëgg. Xam nga foo man saa lii ci àdduna bi benn yoon lay am te jeex na, pare naa ci quoi, man ñii taluma leen quoi, man ay nit laay waxal quoi. Comprendre?
Mais nag lu mënta xew rek yenn sénégalais la de. Cooli cooli yenn sénégalais la de.
Rek man gis naa ay boy même ay gel yi dugg di commentaire, xam nga. Waaw, man moom sax man maa ngi baax quoi, ñun ñu ngi baax sax laay wax, ñun moom sax sant Yàlla quoi, heureusement ba kenn ñu kàttu ñu ñooy kataate quoi, ñun moom laaluñu kenn, ñu ñooy laalaate, sant suñu borom ba nekk ñu góor jigéen quoi. Waaw, pour sant nañu fa Yàlla quoi.
Waaw, billaahi.
Violé wuñu, cambriolé wuñu, jaay ñu yamba, jaay ñu drogue, ñu ngi sant suñu borom. Waaw.
Ah, G G G G.
Waaw.
Nee naa xam nga Adamo ñan ñoo ko ragal mooy ñi mu yor seeni vidéo wala ñi mu yor seeni audio wala ñi mu yor seeni preuve. Gis nga ñun Adamo yoru suñu dara, faale ñu ko, liggante ñu ndayam, bàyyi ñu ko sa xel.
Waay.
Li ñuy def nii nag.
G Adamo nee na kii daf may fay, Bass Thioung daf may fay.
Allo Mbaye.
Waaw.
Mbay wuyul.
Mbaye, man du ma yàgg ci live bi, dama bëgg a wàcc tuuti, mais dafa am loo xamante ni faa ma wax ko. Yaa ma déglu bu baax. Gis nga àdduna bi dafa jeex. Te ki xas ba bon ci bon lay judd, ci bon lay dee. Man de Seck en tant que jigéen, barke Cheikhul Khadim ma yaakaar rox si naw loo ma ko. Ndax bonto munta wees nga am famille ndey ci digg dëkk bii, am famille baay ci digg dëkk bii, nga jur ay doom, ñooñu war a jur ay doom, am ay sët ci biir dëkk bi, nga taxaw ne man cagalaa damay kattante.
Barke Alxuraan
Kooku bas li góor a ko gën.
Kooku du kii, kooku du resu raw.
Déglu ma bu baax.
Waay.
Déglu ma bu baax Mbay, man sama xol dafa jeex.
Man nag maa ngi wut ay preuve am, maa ngi dajale ay preuve am, ñi ngi may jox ay preuve, ñi ngi may jox ay preuve.
Parce que rox mooy ànd ak moom. Mbay.
Mbay déglu ko, mbay déglu ko.
Mbay déglu ma, Mbay déglu ma.
Man barito bi mu waxee sànq tuuti ma jooy, ndax xam la moo gën a bon jàpp doomu jàmbur dem acharné wu ci kawam, rafetul jekkul. Ñii cagatu ñii dañoo war a sëy sëy.
Barki salaatu fatiha.
Rox moom caga la, Bastun moo gën jëkkëram. Moom bu dem ci màggal tubaab bi ñu katte kattee ko ba mu jeex ñu teg ko nee, kon moom amul nawle.
Billahi.
Man salanzuma ko, seetaanuma ko, lijjantiwuma ko, dara safuma. Sénégal nag dañoo war a yuuxu ndax ñu bon ñi lañ jël favoriser leen.
Barki Alxuraan karim.
Aada moo du nawle.
Barki Serigne Saliou.
Woyu bu góor ak woyu bu jigéen ñoom ñoo mën a ànd.
Barki Serigne Saliou.
Gis nga ñii dañuy sëy ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad. Ku leen mën a ñaanal ñaanal leen, ku leen mënta ñaanal ñu ba leen. Te ñoom est-ce que ñoom dinañ xalaat dee daal?
Barki Serigne Saliou Mbacke.
Ndax nag barke Cheikhul Khadim, barke Serigne Saliou Mbacke, barito guddi gu njëkk ci bàmmeel ku ne war na koo xalaat. Te jamono dafa jeex. Xale da ngay dee, mag da ngay dee.
Ñi xam ñi gëmatuñ sax dee.
Mën nga taxaw léegi wax nit mu xëy dee nga am gàcce. Waa loolu foo koy rattrapé nag barito, ñu waxante dëgg nag.
Bon rek, barki Seydina Mohamed, bon rek.
Barke yonent bi ras rox yaa toj sa cottu ndey sa taat yu dara loolu karokaase. Yow yaa bon.
Comme góor.
Yow yaay woyu nga ñaaw, sa bakken ñaaw, say paxi bakken li palanteer.
Rox comme góor.
Fan Njaay ñëw dàq la. Bastun gën ki nga doon sëyal, nga lëjle, nga laqale, woy yi topp la, caga yi topp la, lesbienne yi topp la. Ku baax mbaa mu gën mbaa mu yeewoo ci pooju ndeyam, yow rox du la nawloo sa data ndey.
Rox moo Adamo ñoo nuroo forme.
Baal doomu jàmbur yi ñu sëy. Da nga bon, da nga soxor, da nga iñaan, wuyu nga bànn nga.
Rox ak Adamo ñoo nuroo forme.
Yow dépense ngay wut ci live yi. Foo taxaw ñu may la 100 000 wala 50 000, 50 000 nga yàq sa moroomu jigéen yi. Yow doo may doomu jàmbur yi ñu sëy. Yow dèjà Bastun muy góor moo la mën a may taar.
Dëgg la de.
Yow la ma sa problème? Nga ñaaw kaña bukki.
Barki Serigne Saliou Mbacke.
Ma dégg la ngay fas bas barke yonent bi bas la dàq.
I yow Rox ak Adamo,
Aller retour wax ma waxi Fan Njaay bas muy góor laay teg mu dàq la ba di la may taar.
Rox ak Adamo ñoo nuroo forme, ñoo nuroo lépp.
Sa cottu ndey moo aadama moo ñoo niroo, dañoo war a sëy ñoom ñaar doomaraam yi ngeen niroog ay kina xibaje.
Ñoo nuroo lépp.
Yéen a ñu la jël, yéen a yàq Sénégal.
I
Rox sa cottu ndey, rox sa sat ndey, yaa ñu la jël, yaa ñu lagal caga bi, woyu bi, bandi bi, sa tuur dara sa lëf lu ndaw ka tas sa ndey may ñu jàmm.
maa kontaan waay, maa kontaan. Ay waay, barki Serigne Touba. Kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na.
Doom raam cottu ndey waay rox waay kii
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Jërëjëf, kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na.
ñaaw nga trop nga niroog grand frère doom raam te sa cottu jàmm waay.
Barki macha Allah, kàddu yi rafet na. Kàddu yi de rafet na, macha Allah.
Non non pas quand même.
Kàddu yi rafet na trop. Kàddu yi rafet na trop, macha Allah.
Woyu moom woyu rek ay ànd ak yow, da ngay may nit ñi nday jàmm sa cottu ndey.
Day
Ay do yow doomu xaram la.
Kàddu yi rafet na de.
Dafa katt ndeyam waay. Jàpp mel ni dëmm ngeen jàpp doomu jàmbur yi. Fañ Njaay Bastun, Fañ Njaay Bastun. Waa dangaa no bas nag parce que bas nag tubaarikaal dafa boo dëgg neexul.
Fatou dafa feebar. Fatou feebar na sax. Billaay Fatou daa feebar. Fatou dafa feebar sax nii.
Xam nga
Billaahi Fatou dafa feebar, dama ko yërëm.
Bul feebar kay, bul feebar. Yow nan laa takk fi la war a takkee, jox la war a gar gu doy sëkk. May sa yaa may déglu,
Barki Serigne Saliou.
billaay jëlu
ñu teral la, sa jëkkër jël la ba tëdd fees dell. Ros mu katt ndey mi kenn xamul fu ñu ko jëlee ba muy joxee bajoom tubaab la ko jox, ba ko tubaab bi fekk na jeex jeex na wàcc jéeg ya.
mooy mel ni bar noonu. Loolu kay comme bar rek, bar lay doon bar.
Rox ak Adamo benn la, ñoo nuroo forme.
Rox dafa nangu premier cadeau ci digg réew mi.
Rox xoolal Rox ah.
Rox ko tere ci digg réew mi, ana premier cadeau am?
Rox
Wow
Ñoom ñaar
taatami comme miir bu ñu raax, taatami comme miir bu ñu raax, barki Alxuraan.
raam côté boobu ñu briquet bi jeex.
mais Adamo moom xam nga bay comme karakaase maanaam Adamo moom li ko naqari mooy Fara Ndiaye barki démb
Ah.
Nañ takk seen ndey waaye Rox ak Adamo on en a marre quand même.
Ndiaye la ñëw TikTok ëpp ko ay followers, xol bi di bon toujours mu bind ko ci commentaire am. Rox moom xaw ma man façon nit la moom ku alko rek laa ko mën a jàpp, doomu xaraam dëgg la.
Wérul de.
Rox ko topp rek la yéen ñëpp.
Nekk Serigne Touba wérut.
Rox wérul de.
Waaye Fallou Colobane wës fi vidéo biñ ko defal instant yi mi ngi def effet, mi ngi def effet fu ne ma ngi fay woote.
Ah.
Mi ngi bëgg a dee.
Ah.
Woote na ku nekk ne lan moo tax ba Adama woo na ku nekk ne lan moo tax Fallou Colobane ak Weuz di dugg ci problème bi. Barki yonent Yàlla Muhammad. Te ay sénégalais lañuy woo yoo xam ne man xam naa leen, barki Alxuraanu Karim xam naa leen.
Jeex na, jeex na, jeex na. Man sànq maag Fallou Colobane ak wës gaal ak bas lañ jógee sànq nii, man ak Fallou Colobane ak wës gaal bas lañ jógee, fa lañ toogoon léegi nii fa lañ jógee.
Lañuy woo fii xoolal Weuz, xoolal Fallou Colobane ki ko woo ne ko dindi vidéo bi, xam naa ko bu baax, barki Alxuraanu Karim xam naa ko bu baax.
Waaw, man mii xam naa ko.
Léegi tey Adamo tey taatu jàmbur yi mu daan génne daanuñu lan moo tax ñoom daanuñu woo Adamo ne ko bu dugal vidéo jàmbur, bul saaga yaay jàmbur.
Waaw, aha, loolu la bas wax léegi,
Léegi non, booy Sénégal fi am na ñu bon, barki Alxuraanu Karim.
loolu la bas wax léegi.
Sénégal fi am na ñu bon, am na ñu bon, barki
Bu la
Waaw, loolu mooy doon doomu xaram ak wàlli bañe bak Serigne Touba.
yonent Yàlla Muhammad. Am na ñu bon.
ne ko Adamo tuuti tooy, Adamo tuuti tooy.
Man moom rok laa mënul comprendre moom.
Xaw ma ban façon nit la muy ñàpp ndayam ka taaram boobu di mel ni.
Seen bisa ngi ñëw de. Seen bisa man de Rosu barke alxuraanu karim bi ma gisee forme bi dama ne kii waru xaj ba Rosu comme taata bi comme miir bu ñu raax wóor na alxuraanu karim.
Dooma raam ba jox ko
Rosu bu yeboo góor bi nekk moom yóbbaaleel saabu ndax boo mbalawul doo daanu fooy amee ci moom plaisir. Rosu di mel na nday aadama ñoom ñaar yam.
Du la saf dara. Du la saf dara sarab ndayam du ko saf. Xaw ma góor
Saful lingom saful kaane saful nday dara. Rosu saful lingom saful kaane saful nday dara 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 barke alxuraanu karim. Man Rosu barke Serigne Touba ma tegaloon 100 000 100 000 sax 100 000.
Nit ko alku la daa alku dafa alku.
Ay Rox yi fan la leen góor góor baax gisee di leen.
Yow yow xam nga ni Wax dëgg Yàlla en tant que man xaw ma lu ko bas di doyee laa xamul ci àdduna lu ko bas di muy
Mais mais jigéen bu baax nan jigéen bu baax nan lay taxee naan man cagalaa dara safuma yor sa doom naan man cagalaa dara safuma jigéen bu baax.
taxaw Live nga dugg waaw.
Ngay waxal.